Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala, wa radiallahu an abdihi wa xadimihi alcheikh Ahmad Bamba al Makki, wa habliya tawila wa tafsira waliya yassiranhuma taysira. Seen mbokk Moustapha Mbacke al Istiqaama, nekk ustaaz tafsir ci école Al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam. Ñu dellu seeti ci jataay tafsir alquran yi nga xamee ne door nañ ko tey, nekk ñeenteelu jataay bi. Ginnaaw bi nga xamee ne ñëw nañ ci tafsiru suratu Alaq, tey ñu war a ñëw ci tafsiru suratul Qalam. Comme ni ngeen ko waxee woon, tafsir bi niñ ko bëgg a defee mooy dañ koy topp comme ay bi muy wàcc yonent bi, saari bi muy wàcc yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni mu tegaloo woon noonu lañ ko bëgg a toppee. Te xam nañ ne suratul Alaq moo njëkk a wàcc, teg ci suratul Qalam, teg ci ba ca tegu ba ni mu yeggee suratul Nasri, iza jaa nasrullahi. Noonu lañ ko bëgg a toppee, waaye duñ ko toppee comme ni mu nekkee ci kamil bi. Suratul Qalam nag suratul makkiya la, mooy saar la bu wàcc Makka. Moom dafa bokk ci saar yi nga xamee ne dafa commencé, dafa tàmbalee alxuruful muqattaa. Xam nañ ne alquran am na lu toll ci 29 saar, 29 saar yoo xamee ne dafa tàmbalee xuruful muqattaa, maanaam ay araf lay tàmbalee, lu mel ne saadul quran yi zikr, lu mel ne qaaf, ak lu mel ne saar wi ñuy waxtaane tey mooy nun wal qalami wa ma yasturuun. Waxoon nañ leen tafsir bi dañuy tuddoon nañ téere tafsir yu bari ci bi ñuy def ñaareelu jataay bi, di def muqaddima, di def introduction ci wàllu alquran, ci alquran ak wàllu tafsir. Tuddoon nañ fa téere tafsir yu bari yoo xamee ne waxoon nañ ne ci la ñuy dellu. Rawatina nag bi ñuy gën a dellu mooy tafsiru Razi, di tafsir bu am solo bu jara bàyyi xel. Suñu jataay tey bi li ci ëpp ci tafsir boobu lañ koy delloo, ci tafsiru Razi, donte nag dinañ fi wax yeneen maalumaat, yeneen xam-xam, yeneen information yoo xam ne jëlewuñ ko foofu. Su dee maalumaat wala information yi nga xam ne dinañ ko wax ci waxtaan wi te mu aju ci wàllu science, wàllu xam-xam, xam-xamu jamono mooy science moderne, yooyu yi ci ëpp suñ delluwaay ci loolu mooy ay gëstu yoo xamee ne Oustaz Abdou Daim Al Kahil nekk ab suuri, nekk ab syrien, gëstu yoo xam ne def na ko ci wàllu googu, ci wàllu al i'jaazu ilmi fil Quran, mooy alquran ni mu nekkee xar baax ci wàllu xam-xam. Kon saar wi suñ borom mi ngi ko tàmbalee nuun wal qalami wa maa yasturuun. Mufassiruun yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy firi alquran, liñ baaxoo wax ci loolu mooy istathara allahu taala bi ilmi, mooy yàlla moo jagoo ak xamam. Maanaam saar yi nga xam ne dafa tàmbalee da ay xaraf lu mel ne alif lam mim, alif lam mim sad, xaa mim, ak lu mel ne saar yi ñuy waxtaan tey muy nuun. Suñ koy firi araf yooyu nga xam ne day tàmbali saar yi, dañuy wax ne yàlla moo xam lam ca jublu. Tafsir Razi mi ngi wax ne Seydina Abubakar Siddiq radiallahu anhu waxoon na ne téere bu nekk am na secret, waaye maanaam yàlla téere yi mu wàccee yépp daal bu ci ne def na ci secret, waaye secret alquran mooy njëlbeeni saar yi nga xam ne dafa tàmbalee ay xaraf. Njëlbeeni saar yi tàmbalee ay xaraf nag bari na ay wax, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari, kenn ku nekk ak na nga koy tekki. Am na ñoo xam ne duñ ko tekki, dañ naan yàlla moo xam nañ ci jublu, am na ñoo xam ne dañ koy tekki ak di ci wax wax yu baree bari. Soo delloo ci tafsir Razi ba muy tafsir suratul Baqara, alif lam mim zalika kitaab, foofu andi na fa lu baree bari. Waaye nag loolu liñ ciy tànn rek mooy ñetti wax rek lañ ciy tànn. Bi njëkk bi mooy bi njëkk wax mooy ni ko boroom xam di tekkee mooy ne yàlla moo xam lam ci jublu. Ñaareel bi, ñu bari ci boroom xam-xam yi wax nañ ko, Mooy ne araf yooyu nga xam ne day tàmbali saar, li ci Yàlla jublu mooy, li ci Yàlla, li suñu borom jublu mooy taxaddi, mooy dëkk, mooy défier yéefar yi, di leen wan ne alquran araf yi composé seen làkk bii di arab moo ko composé, te mënoo leen wax lu mel ne moom. Kon loolu day firndeel ne du waxi Seydina Mohamed mi, loolu day firndeel ne du waxi Seydina Mohamed, waaye waxi Yàlla la. Kon loolu ñu bari ci borom xam noonu lañ ko tekkee, mooy ñoo tekki ne araf yi daal loolu lay junj, day wane ne alquran araf yi composé arab moo composé rek. Kon loolu def yéela daal. Loolu mooy ñaareel wax ji. Ñetteelu wax ji nag moom ci gën a marqué. Ñett ni ko borom xam-xam firee, ñetteelu wax ji moo ma ci gën a marqué, te mooy waxi Qutrub. Qutrub ni mu ko tekkee dafa wax ne yéefar yi dañ doon waxante comme ni ko Alxuraan nettalee, wa qaala alladina kafaru laa tasmau li hada alqurani walgaw fihi laallakum taglibun. Ñoom dañ doon wax ne suñuy jàng Alxuraan de leen coow, maanaam daal dañ doon bañ nit ñi di déglu Alxuraan. Léegi nag suñu borom su wàccee ay yi, su wàccee saar yi tàmbalee ko ay xaraf, lu mel ne mu ñëw ne nuun, day nekk lu bees tàq ci seen nopp, day nekk loo xam ne mosuñu koo dégg, xamuñu lu muy tekki. Te doomu aadama nag su fekkee da nga ko wax lu ko ump, day dañ kumpa ngir xam li nga bëgg, ngir xam li nga wax. Su ko defee nag loolu day nekk stratégie, maanaam day nekk wasila, day nekk aw yoon woo xam ne daal day mel ne day nekk yoon woo xam ne moom la Alxuraan di teg ngir ñi bàyyi ko xel, ngir ñi déglu ko. Ndax su fekkee dafa jékki-jékki dafa ñëw rek tàmbalee nuun, xamuñu lu nuun di tekki, dinañ dañ kumpa nag, dinañ dañ kumpa, jàpp ne xëy na saar bi am na lu war a ñëw ci biir loo xam ne moom moo leen tekkil nuun jooju, moo leen tekkil daal araf yi nga xam ne comprendre nuñ ko. Su ko defee nag loolu day nekk dañ ciy jaare déglu Alxuraan. Loolu ab firi la mu rafet moo xamee ne Qutrub tekkee na ko, nee na loolu moo waral saar yi tàmbalee ay xaraf, ndax xaraf yooyu moom ay xaraf la nii rek waaye tekku dara. Su dee baatu nuun nag ci cosaan ci arab aw jën lay tekki. Ñëw na ci Alxuraan ci beneen ay wa dhan nuuni, mooy yonente Yàlla Yunus, suñu borom tuddee ko dhan nuun, borom jën wa, mooy ki jën wi wan noonu. Kon lim ci teg mooy wal qalami wa ma yasturuun. Waaw gi waawul xasam la, waaw ngiñ la. Wal qalami maanaam Yàlla dafa waat ci big ba. Loolu ban big la? Dañ ko tekkee mooy big bi Yàlla njëkk a bind. Seydina Abdullah Ibn Abbas dafa wax ne li Yàlla njëkk a bind mooy big. Bi mu bindee big, da ko wax, da ko jox ndigal ne ko bindal. Big ba daal di bind mboolem li nar a xew ba keroog yawmal xiyaam, li war a xew ci àdduna yépp, big baa ko bind ci ndigalu Yàlla. Mufassirun dañoo wax ne big boobu ci la suñu borom di waat. Kon ñu xam ne Yàlla soxlawut di waat, ndax Yàlla moo gën a dëggu ñëpp. Suñu borom, wa man asdaqu min Allahi xaditha, koo xam ne ku dëggu la moom, ay waxam jarul muy waat moom suñu borom. Waaye nag waat dafa nekk uslub arabi li takidil ashyaa bil qasam, dafa nekk waxinu arab ngir confirmer dara. Sooy wax dara, arab yi dañoo baaxoo suñuy wax dara di ko confirmer ngiñ, di wane ne li ñuy wax dëgg la gu wér. Ci Alxuraan ci làkku arab la wàcc, moo tax mu ñëw wax waxinu arab. Ñaari ba itam ngiñ ci Alxuraan, suñu borom day giñ ci ay mbindeef yu màgg, mbindeef yoo xamee ne day wane kàttanug Yàlla ak màggam ak xam-xamam. Nga xam ne daal day mel ne li suñu borom di waat daal da ciy feeñalaale ne li mu wax dëgg, li muy wax dëgg la. Kon da ciy feeñal ne li muy wax dëgg la, ndax mbir mi mu waat dafa nekk mbir mu màgg. Ba tey xikmatul xasam fil quran, xikma bi tax alquran di waat mooy ne Yàlla mbir yi muy waat day nekk mbir yoo xamee ne da ci prêter attention nit ñi, da ci maanaam bàyyiloo xel nit ñi Ñu xam ne mbir yooyu ay kéemtaan Yàlla lañ, lu mel ne waat gi muy wàcc asmaan seek ci weer week ak yu demee noonu, lu mel ne wa samaai wa tariq ak kalla wal qamar ak yu demee noonu. Kon loolu moo ajoon ci wàllu ngiñ ci alquran ci tënk. Ñu xam ne giñ nag Yàlla moom mooy moo maanaam sañ naa waat ci lu ko soob ci mbindeefam yi, di wane ne mbindeef yooyu ay xarbaax lañ, ay kéemtaan lañ, nañ ko bàyyi xel, xamee ci kàttanu Yàlla ak man-manam ak xam-xamam. Waaye su dee ñun nag sañ ñoo waat ci yooyu noonu, ci Yàlla rek lañ sañ waat. Suñuy waat daal ci Yàlla lañuy waat, waaye duñ waat ci mbindeef. Kon wa maa yasturuun, dañoo wax ne wa maa yasturuun mooy la ñuy bind, wa maa yaktubuun. Kon Yàlla dafa waat ci big ba mu njëkk a bind. Wa maa yasturuun mooy la nga xam ne malaaka yi ñu ngi koy bind. Loolu dañuy wax ne day dellu ci alxafada kiraamul kaatibin, maanaam kiraamul kaatibuun, malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy bind jëf yi daal la ñuy bind, ci la suñu borom di waat, comme ni ko alquran waxee: wa inna aleykum la xaafidin kiraaman kaatibin. Yàlla dañoo booleeg ay malaaka yu ñuy bind suñu jëf, lu ñu def ñu bind ko, lu ñu wax ñu bind. Kon malaaka yooyu la ñuy bind, ci la suñu borom di waat. Kon maa gi maa masdariya la, wa maa yasturuun mooy wa satruhum, Yàlla mi ngi wàcc seen mbind ma. Kon léegi ab laaj taxaw na, Yàlla suñu borom waat na, léegi lan lay waat? Ndax kuy waat ku nekk am na luy tax ngay waat. Kon li muy waat mooy li ci topp mooy maa anta bi ni'mati rabbika bi majnun, mooy suñu borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nekkoo ab dof ci sa xewlu borom. Xewlu Yàlla yi mu la defal daal mooy nekkoo ab dof. Li tax mu wax ko loolu nag mooy yéefari dañ daan tuumal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naan ko dangaa dof, naan ko ab dof nga. Bi nga xamee ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci ñoom 40 at, ñu xam ko ci dëggu ak maandu ak jikko yu rafet, mu xëy Yàlla yónni ko, mu wax leen li ko Yàlla yónni, tere leen jaamu xaram, ñu ne ñu tuumal ko ak ndof. Loolu nag la suñu borom di tontu fii ak di weddi loolu, di wax ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi nekkut ab dof ci xewlu boromam, maanaam ci xewlu di ko Yàlla defal. Bi ni'mati rabbika, lu mel ne ma ne la anta alhamdulillah, borom xam-xam alhamdu, anta alhamdulillah, ku baax nga. Loolu lay taxawee fii, maanaam daal yow Muhammad daal, yow Seydina Muhammad nekkoo dof ci sa xewlu borom. Ñoom nag dañ daan wax wax joo xam ne dañuy weddiwaat seen bopp, comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy tuumal ak ndof ba pare, ànd ak loolu lépp dañ daan jël seen alal di ko dénk, ndax moom Makka moo fa nekkoon ka fa gënoon a jub, moo fa gënoon a dëggu, lu mu la wax du deñ, moo fa gënoon a am kóolute, loo ko dénk na nga ko dénk la la koy delluwaat. Ba ni alxuraan di wàccee ci njëlbeenu lislaam, ñi ngi doon continuer di ko dénk seen alal ngir wóoru guñ ko wóolu, ba pare wëlbati ko di ko tuumal ak ndof. Te yenn wul maanaa nag nit doomu aadama jël alalam ji gën a seer di ko dénk ab dof. Kon ñoom dañuy wedduwaat seen bopp. Kon suñu borom daal mi nga xam le ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkul ab dof, waaye yonente Yàlla la bu wér. Maa anta bi ni'mati rabbika majnuun. Li ci topp mooy wa inna laka la ajran ghayra mamnuun. Suñu borom mi wax yonente bi daal sallallahu alayhi wasallam ne ko Yàlla dina la fay fay goo xam ne du dagg mukk. Loolu nag dañoo am na ñu wax ne maanaam mooy su fekkee ne muñ nga jam giñ lay jam ak wax yu ñaaw yi ñu lay wax di la tumal ak ndof, fekkee muñ gi nga koy muñ daal, maanaam Yàlla dina la ci fay fay gu rëy, fay goo xam ne day sax ba faw. Bokk na ci fay suñu borom googu mooy àjjana yi nga xam ne dinañ fa dugg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina fa dugg te dafay sax ba faw, amul jeex, du daggati mukk. Kon li ci topp mooy wa innaka la ala xuluqin azim. Suñu borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow de borom jikko ju mag nga, maanaam borom jikko ju rafet nga. Loolu nag dañoo wax ne suñu borom da ci xamle ne ñiy tuumaal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak ndof, ñooñu wax ñu dëgg, seen wax jooju ay fen la, ndax dof duñ ko askanale ay jikko yu rafet, te ñoom waa Màkka ci seen bopp xamoon nañu kii moom borom jikko yu rafet la, xamoon nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam borom jikko yu rafet la, te dof moom li ñu baaxoo gis ci dof mooy ay jikkoom day ñaaw. Kon suñu borom mi ngi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Wa huna waqfa, faw nag faaw ñu taxaw fa tuuti. Bi nga xamee ne soxna Aïcha radiallahu anha laaj nañ ko lan mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu tontu mooy kaana xuluquhul quran, jikkoom moo nekkoon alquran, maanaam lépp loo gis ci alquran daal ci ay jikko yu rafet yu tedd, xamal ne loolu moo nekkoon jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax naan: wana kullu zu ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xuluqihi al-haiz al ulwi. Képp kuy boroom xam-xam, képp kuy boroom jëf ju baax, képp kuy boroom martaba ci Yàlla, lottu nga ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jikkoom jikko ju rafet jooju lottu nga ci, maanaam yonent bi raw na la ci jikko. Bokk na ci jikkoom ju rafet ji sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ko mas a woo ak loo xeebu xeebu dina la wuy si. Su daan dox ci mbedd, al ama mooy jaam, jaam bu jigéen ca jamono jooju ni mu xeeboo woon, ni ñu ko ñàkkale woon fa solo, dañ nit ñi nañ ko ñàkkale woon solo. Su daan dox ci mbedd sax, jaam bu jigéen woo ko, day wëlbatiku ca jikko ju rafet ja ñëw ba ci yow wuy si la. Bokk na ci jikkoom ju rafet ja mooy Seydina Anas di saxaaba, bokk ci saxaaba yi nga xam ne yaayam moo ko jëloon may ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ngir muy liggéeyal yonente bi. Moom Anas moom nee na liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam 10 at yoo xamee ne musuma wax lu def lu tax nga def nangam, lu ma def musuma musta ñëw naam lu tax nga def lii, lu ma bàyyi tamit musuma wax lu tax nga bàyyi lii. Maanaam Seydina Anas daal dafa bëgg a wane ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ngi jàngale ci jikko mi rafet naan su fekkee da nga yilif nit mu lay liggéey, mu lay liggéeyal, nekk sa mindaan, bul nekk di ko toroxal wala nga di ko jànni wala nga di ko wax wax ci ñaaw. Kon loolu day wane jikkoom ji koy ji foofu. Kon bokk na ci histoire yi nga xam ne day nett, day wane jikkoom ji rafet ji sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam benn yahut, benn juif boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yore loon bor, waaye nag délai bi ñu joxante woon, délai bi nga ko war a fay jotagut. Juif boobu daal di ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog, mu daal koy xoj xoj bu métti ba pare yuuxu ko ne ko: xanaa yore loo ma bor? Yéen waa Banu Hashim nii rek ngeen fi nekkee, da ngeen yoreel nit ñi ba pare bañ leen a fay. Bi loolu amee, Seydina Omar ibn Xataab mi fekk woon jotaay bi dafa jukk jël jaaseem di laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal. Su ko yonent bi joxee ndigal rek na rey, mu rey yahudi boobu, mu rey waa jooju. Yonent bi ne ko: mur nii murhu bi xusni talab wa mur nii bi xusni ada. Maanaam digalal waa ji daal suy fayoo ko na fayoo ko ci anam gu rafet, te nga digal ma man tamit may fay fay gu rafet. Bi mu waxee loolu, bi yonent bi waxee loolu Omar, yahudi bi daa waat ci Yàlla ne waat naa ci Yàlla mu yónni ci dëgg. Kon kooku léegi ak ngëm dugg na ci xolam. Waat naa ci Yàlla mu yónni ci dëgg ne ñëw moon ngir fay ko la, ndax xam naa ne délai bi ma joxoon ngir fay ma jotagut, waaye damaa ñëwoon ngir tester say jikko, ndax man jàng naa ci suñu téere bi di Tawrat. Tawrat mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yahudi. Waa ji ne ko: jàng naa ci suñu téere bi di Tawraat sa mboolem say melokaan, gis naa yépp nag ba mu des benn melokaan laa gisagut woon ci yow, mooy xalimun indal ghadab, mooy ne soo meree da ngay lewet, loo mer mer du tax nga wane sa mer. Nit tamit lu mu la réere réere, ngir lu mu la dépassé dépassé, ngir ñàkk, ngir réere la, ñàkk laa xam, ngay gën di lewet rek. Loolu laa gisagut woon ci yow, waaye fi mu ne nii gis naa ko. Ci la jaari nag tuub dugg ci lislaam. Kooku sax dañoo wax ne mi ngi dee ci ghazwat Tabuk, ci la nekk shahid, mi ngi faatu ci ghazwat Tabuk, nekk bokk ci xare yonent bi sallallahu alayhi wasallam def. Kon loolu di wane ci jikkoom ñu rafet sallallahu alayhi wa sallam, ndax bokk na ci Alxuraan digle wal kaazimiina al ghayza, mooy ñi nga xam ne suñ meree dañuy nëbbu seen mer, dañuy wan seen mer ba duñ nekk di ko feeñal. Bokk na ci histoire yi wane jikkoom ju rafet ja sallallahu alayhi wa sallam. Benn bis yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekk ci ron ak garab tëdd fa, benn waay ñëw bokk ci yéefar yi, jël jaaseem tiimale ko ne ko: tey kenn mënta tee ma rey la. Daal di koy wax ne ko: kan ma mën a tee ma rey la tey? Yonente bi ne ko sallallahu alayhi wasallam ne ko: xanaa suñu borom. Bi mu waxee loolu rek ak tiitaa ngi dugg waa ji ba jaasi ja wadd. Yonente bi tamit jël jaas ja tiimale ko waa ji ne ko: kan moo mën a tee ma rey la? Waa ji ne ko: xanaa nga baal ma, nga jégal ma rek. Ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jéggalee. Waa ji ci la demee ñibbi, dellu ci mbokkam, dugg ci lislaam, woo ay mbokkam ñu dugg ci diine. Nga xam ne jikkoom ji rafet ja daan na tax nit ñi di dugg ci diine. Kon woote bi ëpp solo daal sooy woote ci lislaam ak lu baax mooy nga comporté woo ko, nga melowoo ko. Kon loolu dafa bokk ci histoire yi nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko nuróoleeg suñu sëriñ bi sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ci téereem bi Irwaa Nadim, sëñ Tuubaa bi nekkee Murtani, waa ji ñëwoon, naaru gànnaar ba ñëwoon ne day faat sëñ bi, def ay pexeem, nekk fa lu yàgg, ba benn bis mu bàyyi ba sëñ bi wéet ci xayma gi rek, mu ñëw tiimale ko jaaseem. Bi mu xàccee jaas ji far jaas ji lonku ci xayma gi, fekk am na ñenn ci taalibe yi ñu dégg biir bi rek gaaw ñëw jàpp waa ji bëgg ko rey. Sëñ bi da koo jéggal, wax ne bu ko kenn def dara, Daal koy yeewi naan ko na dem. Nga xam ne loolu dafa bokk ci maanaam sëñ bi ni mu niroo woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jikko kawe ya, loolu histoire boobu da cee bokk. Bokk na ci histoire yi wane jikkoom ju rafet ja sallallahu alayhi wa sallam, tabe gu réy gi mu tabe woon ba am na bis am koo xam ne arab yi la, waa ji dëkk ca kaw ga, ku ñëwoon romb jur gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, mu nekkoon jur gu bari, waa ji di xool jur gi bëtub ku xiif, bëtub ku ci bëgg a jot. Yonent bi alayhi salaatu salaam jël lépp may ko waaja. Ci la waa ji jaare foofu ba tuub, ba dugg ci lislaam, woo ci ay mbokkam. Bokk na ci jikkoom ju rafet ja sallallahu alayhi wa sallam, benn bis mu génn ngir julli ji it, julli it mooy tabaski wala korite, romb ab xale boo xamee ne dafa beru, yeneen moroom yi ñu ngi nekk fee kontaan lool di fo, moom mu toog fee sor ay yére yu ràpp, yére yu xotteeku, mel ne kuy bëgg a jooy. Yonent bi alayhi salaatu salaam laaj ko lan moo tee nga foog sa moroom yi. Xale bi nettali ko histoire am, war ne ko moom yatim la, ab jirim la, bàyyam faatu na, amul dara. Ci la ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee ne ko xanaa di nga d'accord ma nekk sa baay? Daal di taxaw taxawaay baayam, yóbbu ko këram, jox ko mu lekk, solo ko yéreem. Loolu lépp di wane kon jikko yonent bi alayhi salaatu salaam yu kawe yooyu, loolu lu ko suñu borom di wax naan wa innaka la ala xuluqin azim. Histoire yi nga xam ne nag day ñëw di firndeel loolu, yiñ ci tudd ni yenn rek la, waaye bari na lool. Kon loolu lépp nag nekk loo xamee ne lu ñu suñu borom di digal la, ñu roy ko ci. Bokk na ci li ci gën a yéeme mooy li ñu wax léegi, mooy wàcce boppam gu metti gi nga xam ne wàcce woon na ko boppam, ba tax na suy dox ci mbedd sax jàmm woo ko day ñëw di wuyu si, te boobu jàmm dañ koo xeeb, te moom sallallahu alayhi wa sallam xeebul woon kenn. Jikko yu rafet yooyu nga xam ne nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ci woon nit ñi, nekk loo xam ne alxuraan moo ko digal, xam-xam, science ak psychologue yi, ñi nga xamee ne ñoom ñooy jàngat comportement nit ak ay jikkoy nit, ñi ngi seeni gëstu mi ngi leen jox maanaam doomu aadama, yow mi nga xam ne nga am ay jikko yu rafet, di dimbali nit ñi, di jokk ak mbokk, di def lu baax, kooku sa système immunitaire mooy ëpp doole. Maanaam yàlla li mu bind ci nit mooy jihaazul manaa, am na appareil bu yàlla def ci nit boo xam ne daal moom mooy xeex ak feebar yi la war a dal. Maanaam nit ki microbe yi dugg ci sa yaram, am na appareil bu yàlla def ci sa yaram boo xam ne moom mooy xeex ak microbe yooyu ba tax doo feebar. Léegi nag su demee ba microbe ëpp doole appareil bi, mooy jihaaz boobu, jihaazu manaa, su demee ba microbe ëpp ko doole, ci la nit ki di feebar. Léegi nag yow mi nga xam ne yaa ngi comporté woo jikko yu rafet yi, njariñ li nga xam ne xam-xam dem na ba saxal ko, lim lay jural rek ci àdduna, waxuma la ak fayug yàlla, li xam-xam nga xam ne ñoom ñu koy wax àdduna rek moo leen ci ñor, mooy ne sa système immunitaire day am doole, maanaam yow sax feebar du la yomb. Kon loolu mën naa dugg ci i'jaaz at tashri'i fi al quran, maanaam alquran ni mu nekkee xar baax ci wàllu yoonal, maanaam mbir yi nga xam da koy digle daal, day nekk loo xam ne xam-xam day dem ba trouvé ko boppam, ba saxalal ko boppam. Ndax waxtu wi nga xam ne yaa ngi def jëf yu baax yooyu, ji comportement jikko yu rafet yooyu, sa cerveau nit ki mooy yuur gi, am na réaction yu muy def moo yoo xam ne mooy tax nit ki di yëg raxa nafsiya, mooy tax nit ki di yëg xel mu dal, dund gu tey, doo am stress, doo am benn jafe-jafe. Kon loolu psychologue ñu ngi koy wax. Loolu lépp kon di tekki rek ne lislaam ak ndigal lislaam ak ndigali lislaam yi lépp njëriñ la yoo xam ne dellu ci yow doomu aadama yi, waaye soo ko defee sa njëriñ la, soo ko bàyyee sa lor la. Kon daal ci tënk nañ xam ne yow mi nga xam ne yaay jikkowoo jikko yu rafet yi, yaay ëpp ak wér, yaay ëpp ak wér ki nga xam ne jikkowoowu ko, ndax sa système immunitaire mooy ëpp doole. Kon li ci topp mooy fasa tubsiru wa yubsiruun. Suñu borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko di nga gis, ñoom tamit dinañ gis, maanaam ñoom yéefar Makka yi, maanaam yow Seydina Muhammad daal di nga xam, ñoom it dinañ xam. Dinañ xam lan? Bi ayyukumul maftun, dinañ xam kan mooy dof bi. Comme ñoom ñu ngi lay tuumal ak ndof, waaye dinañ xam kan mooy dof bi. Bi ayyukum baagi dañoo wax zaida la, kon ayyukumul maftun. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom: inna rabbaka huwa alamu bi man dalla an sabili wa huwa alamu bil muhtadin. Suñu borom mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko sa borom moo gën a xam ki sànku, moo gën a xam ñi nga xam ne dañoo sànku jaaruñu ci yoonu Yàlla, moo gën a xam ñi nga xam ne dañoo jub jaar ci yoonu Yàlla. Maanaam daal Yàlla xam nañu sànku ñi, xam nañu jub ñi. Aaya boobu maanaam yi Tafsir Razi wax na ne maanaam li muy tekki mooy Yàlla moo gën a xam dof yi, ñi dof kay ci dëgg-dëgg, ñu dof ñi mooy ñi nga xam ne dañoo sànku, dañoo réer, topp ñu yoonu Yàlla, topp ñu lislaam, ñoom ñooy dëgg-dëgg dof yi. Yàlla nag xam na ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xel yi, ñu borom xel ñu nekk borom xel nag mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo jub, topp yoonu jub, topp yoonu lislaam. Kon loolu day mel ne ba tey suñu borom mi ngi wéy di wax ak ñoom ci tuumaal gi ñu tuumaal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak ndof. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom fala tuti'il mukadibin. Saar wi dafa bokk ci saar yi njëkk a wàcc alxuraan, bokk na ci saar yi njëkk a wàcc, te ñoom ñu ngi doon woo yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi mu ñëwee di leen woo ci lislaam, ñoom dañ ko doon woo ne naan ko ñëwul topp suñu diiney bàyyi yi, suñu diiney maam yi, maanaam ñëwul topp jaamu xërëm gi, ñëwul ci jaamu xërëm gi te bàyyi sa lislaam ji ngay woote. Loolu la suñu borom di wax yonente bi ne ko sallallahu alayhi wasallam ne ko bul topp fala tuti'il mukadibin, bul topp ñu wedd ña. Mukadibin dañoo wax ne mooy ru'asaa ahli Makka, mooy ñi jiite woon waa Makka ci yéefar yi, ñoom ñu doon woo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jaamu ay xërëm. Suñu borom di wax yonente bi nag bu leen topp, ñu ngi koy tere mu topp leen. Kon waddu law tudhinu fa yudhinuun mooy ñoom liñ bëggoon rek mooy nga weddi bañ continuer ñoom it ci seen weddi ga. Kon Seydina Abdullah Ibn Abbas loolu ni mu ko tekkee mooy law takfuru fa yakfuru, ñoom liñ bëggoon daal mooy ñoom yéefar yooyu mooy nga weddi lislaam fekk ci leen ci loolu ñu nekk bañ ñoom ñu gën a wéy ci seen weddi ga rek. Kon ñoom loolu lañ bëgg, dañoo bëgg Seydina Muhammad weddi, waaye Yàlla mi ngi koy tere mu den topp. Kon li ci topp mooy wax suñu borom wala tuti kulla xallaafin mahin hammaazin mashaa'in binamim. Ay yi moom li tàmbalee ci wala tuti kulla xallaafin mahin, dañoo wax ne mi ngi wàcc ci ku ñuy wax al Walid ibn al Mughira. Walid ibn al Mughira ci yéefari Màkka la bokkoon ci seen njiit yi, nekkoon ko amoon influence ci ñoom. Moom nag dafa weddi woon Seydina Muhammad, weddi lislaam, weddi alquran, wax ne alquran ak njabar la. Wax ji waxam jooju, te moom su waxee day influencer nit ñi, nit ñi dañ koy gëm, dañ koy topp, dañuy weddi. Moom yi la suñu borom wàcc alquran ay yi di wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu ko topp. Yàlla nag day wane fii melokaan moom Walid ibn Mughira. Kon wala tuti kulla xallaafin mahin mooy bul topp waa jooju nga xam ne xallaaf la, ab waatkat la, ku bari lu muy giñ la, ku bari lu muy waat la ci ay fen rek. Mahin la moom way, moom Walid mahin la mooy ku doyadi la, ku xeebu la, ndax ab fenkat la, te fenkat moom day nekk ku xeebu ci nit ñi. Kon suñu borom mi ngi wane melokaanam, ay melokaanam moom Walid moom mi nee na xammaas la, mooy ku mën a ayibal nit, ab xaskat, ab xastekat, dégg nga, koo xam ne fu mu toll daal day tudd ayibi nit ñi ak di leen jëm, di leen wax wax ñaaw. Loolu mooy jikkoy Walid moom yi. Nekk mashaa'in bi namim, nekk koo xam ne ab rambaaj la, day dox ci rambaaj. Rambaaj mooy koo xam ne day yàq di diggante nit ñi, di jaxase nit ñi, di yàq seen diggante. Mën naa añ lil xayri la, mooy ku nay la. Alxayru ci arab, alxayru fii nii ci arab sax dañ koy wax mooy almaalu, mooy alal. Ay ji dañ ko fay tekkee mooy almaalu. Mën naa lil xayr moo xam mooy koo xam day tere aw yiw, maanaam day tere alalam, day tere xayru fii tekkul ab yiw waaye alal lay tekki, koo xam day tere alalam nit ñi, maanaam dafa nay moom Walid. Mën naa lil xayri mu'tadin la, mu'tadin mooy ab tooñkat la, kuy jalgati la, maanaam ku maanaam defkatu ak tooñ la, dégg nga, def ko ñaawteef la. Athim la mooy defkatu bàkkaar la, ku bari ay bàkkaar la, ku bari lu muy def lu ñaaw la, dégg nga. Utullim ba'da zalika zanim. Utul mooy koo xamee ne ku metti ab xuloo te ñaaw jikko, koo xam ne daal ku ñaaw jikko la, ku nekk tamit nekk anif, nekk ku agressif, koo xam ne ku bëgg ay la, dégg nga. Nekk tamit zanim. Utullim ba'da zalika zanim. Ginnaaw loolu lépp rek utul la mooy ku ñaaw jikko la, ku bëgg ay la, ku bëgg metti ab xuloo la. Zanim la tamit mooy doomi njaalo la.
Walid moom yi lu jiitu alxuraan di wàcc xamuñu woon moom ci, xamuñu woon loolu ci moom. Ndekete moom wane gi muy wane darajaak di rëy rëylu yëpp, ndekete di ak jàpp gi mu jàpp ne ci Quraysh la bokk, ci waa Màkka la bokk, ndekete yoo moom bokk ci ñoom, doomu njaalo la. Alxuraan mu wàccee ay ji nag ci la feeñal, ci la ko weer. Kon ba'da zalika ji mooy ginnaaw loolu lépp, ginnaaw melokaan yu ñaaw yi mu wax ci moom lépp, otul la, zanim la, mooy ku ñaaw jikko la, ba pare nekk koo xam ne bokkul sax ci fa muy woote woon ne fa la bokk, bokk fa. Doomi njaalo la moom Walid moom. Walid moom yi ñuy wax ne sax dem na ci yaayam, yaayam ji ko jur, laaj ko bi nga xam ne alxuraan wàcc na di ko wax loolu, dem na ci yaayam laaj ko, di ko laaj daal moom nan la juddoo. Yaay ji nag nee na ko daal naa la wax dëgg gi nag tey, xamal ne ko daal moom amu ko ci yoon, xamal ne ko moom amu ko ci yoon, nekkul doom yoon. Nga xam ne loolu daa bokk ci kéemtaanu alxuraan ak yéemu alxuraan ak li wane ne ba tey alxuraan ji nekkul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu xamu ci woon dara, nekkul waxi boppam, ay Yàlla moo wàcc ci moom di ko xamal mbirum Walid moom yi. Kon li ci topp mooy an kaana za maalin wa banin ida tutla alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Loolu Razi mi ngi wax ne maanaam mooy li ajli an kaana za maalin wa banin jaala mujazat hadihi niam allati xawalaha allahu lahu alkufra bi ayati. Maanaam moom Walid nekk gi mu nekk ku am alal, amul njaboot, au lieu muy sant Yàlla ci xéwal yooyu, waaye lim fayee Yàlla daal ci xéwal gi mu ko defal mooy weddi kéemtaan alxuraanam ji. Maanaam Walid daal alalam ak i doomam tax na suñ jàngee alxuraan, suñ jàng alxuraan muy dégg li muy wax mooy alxuraan asaatirul awwalin la, mooy histoire gaa yu njëkk ñi rek, maanaam ay léeb la, léeb yi ñu njëkk ñi la, ay nettali yoo xam ne suñ maam njëkk ñoo ko daan nettali rek, loolu daan wax moom di weddi. Waaye nag li ci suñu borom teg mooy ak tëkku, mooy sa nasimuhu alal xurtum, mooy Yàlla dina ko mandargaal ca bakkan ba. Loolu dañuy wax ne am na ci borom xam-xam ñu wax ne suñu borom mandarga mi àllaaxira la koy defal, àllaaxira lay def benn signe ci kanamu Walid moom yi, ba waa yawmal qiyaam ñëpp xàmmee ko, xam ne kii mooy Walid, nekkoon na ku noonu woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne mandarga moom dañuy wax ne ci àdduna gii la ci Yàlla jublu, te mooy wax nañ ne moom keroog xare Badar xeex na ba dóor nañ ko jaasi ci bakkan ba, ba bakkan bi defoon ab ñaas ñaas, ab mandarga, loolu la suñu borom jublu woon. Kon li ci topp mooy waxi suñu borom: inna balawnahum kama balawna asxaabal jannati id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Razi mi wax ne suñu borom day leeral ci ay ji ne Yàlla dafa jox Walid moomu, Yàlla da ko jox alal, jox ko ay doom ci anamu natt ko ak mu def ko ci ak topp Yàlla lépp daal, xéwal yi ko Yàlla def daal mu sante ko Yàlla, def ko delluwaat ko ci ak jaamu Yàlla. Waaye su fekkee ne moom defu ko, Yàlla dina dagg xéwal ya, sotti ci kawam ay xeeti nattu ak xeeti musiba, comme ni ko Yàlla, comme fi Yàlla jaaroo nag ñi ñuy wax asxaabul janna. Asxaabul janna mooy worom tool ba. Benn histoire la boo xam ne alxuraan nettali na ko. Dafa am benn waay boo xamee ne góor gu baaxoon koo xam ne amoon na alal, yoroon toolam, daan def saa yuy góob, su tool su bayee daal ba mbay ma ñor ba muy góob, da ciy jël lu am solo, génnee ko azaka, jox ko ñu ñàkk ñi. Kooku nag bi mu demee ba génn àddina nag, ay doomam biñ ñëwee ñoom dañoo nay ca alal ja, daal di wax ne suñ bàyyi la mënoon mënuñu ko. Léegi nag def seen pexe daal ne dootuñ jox ku ñàkk, duñ ko jox suñ bàyyi lu mu daan def di leen jox, ñun duñ jox kenn dara. Yàlla nattu leen nag seen tool ba lakk. Suñ borom di leeral fii ne waa maanaam ñii ni di waa Makka te Walid moom bokk ci, Yàlla di leen digal ñu sant ko ci xéwal yi mu leen jox, Kon comme ni mu digale woon asxaabul janna, mooy gaa yoon yoroon seen tool ba, comme ni mu leen Yàlla digle woon ñi sant ko te jox ñu ñàkk ñi seen xaq. Waaye nag fekkee ne ku mel ne Walid ak waa Makka ak mboolem daal ko xam ne yaa ngi jikko yoo jikko yoo defoo, da ngaa jaar fa gaa yee jaaroon rek, Yàlla jaar ak yow fa mu jaaroon ak ñee. Kon inna balawnahum kama balawna asxaabal janna, mooy Yàlla da leen nattu comme ni mu nattoo woon ña yoroon seen tool ba. Id aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Ñoom nag histoire bi la Alxuraan di nettali ne ñoom dañoo waatoon ne suñu xëyee suba teel dinañ dem dagg tool ba, dinañ dem góob. Wala yastafnuun, ñu ëpp ci mufassiruun ni ñu koy tekkee mooy dañoo décidé na daal suñu xëyee dinañ dem góob tool bi, waaye nag waxuñu incha Allah. Dégg nga, wala yastasnuun am na ñu koy tekkee ne maanaam dañoo mooy duñ ci jox dara ñu ñàkk ñi. Biñ defee loolu nag, fa taafa alayha taifun min rabbika wa hum naimun. Kon taifun min rabbika mooy adabun min rabbika, mbugal Yàlla moo wàcc ca tool ba. Taif lay nekk mbugal moo xam ne guddi lay ñëw. Kon mbugal wàcc Yàlla moo wàcc ca tool ba ci guddi gi, maanaam Yàlla dafa yebal sawara, maanaam tool ba lakk, tool bi ci boppam dafa takk lakk, te booba ñu ngi nelaw, yëguñ ci dara. Fa asbaxat kasarim, seen tool ba dafa mujj mel ne, dafa mujj kasarim, mel ne guddi gu lëndëm këriis. Soo ñëwee daal ci tool bi da nga gis daal lakk ba ñuul ñuul kukk. Sarim mooy allaylu al muzlim, guddi gu lëndëm. Kon ñoom liñ def mooy fatanaadaw musbihin an yaghdu ala xarsikum in kuntum sarimin. Dañoo wootante, biñ xëyee dañoo wootante, ay sa ñëw leen ñu dem, daal di wax ne xëy leen ci seen mbay mi, xëy leen ci tool ya, fekkee ne daal da ngeen a bëgg a góob tool bi tey, acci nañ leen dem daal góobi tool bi rek ci gàttal, loolu lañ waxante. Li ci topp mooy fantalaqu wa hum yataxaafatuun, ñu daal di dem di déyante seen biir, di wax nank bañ ñu ñàkk ñu dégg leen, bañ kenn yëg ni daal ñoom jaar nañ fi di dem ca tool ya di góobi, ndax bañ nañ su leen nit ñi yëgee ñëw fees del ca tool ba ngir laaj leen, ngir yarwaan leen. Loolu lañ doon bañ, moo tax waxum yataxaafatuun mooy dañ doon waxante nank di déyante. Kon li ñu doon déyante mooy allaa yadxulannaha al yawma alaykum miskin, mooy tool bi tey bu fi kenn ku ñàkk jaar, bu fi kenn ku ñàkk dugg. Waaw, li ñu doon waxante daal mooy tey duñ nangu kenn, benn faqir, benn pauvre di dugg ci tool bi. Waxadaw ala xardin qadirin. Alxard mooy wax na ne mooy alqasdu wa sura, mooy jublu ak gaaw. Kon ñoom dañoo xëy jublu tool ba, gaawtu jublu jëm, maanaam gaawtu di dox daal jëm ci tool ba. Kon waxadaw ala xardin qadirin. Qadirin mooy dañu jàpp nañ seen xel ne ñoom am nañ qudra, am nañ kàttanuk def liñ bëgg a def, góob ko, lekk ko, duñ ci jox kenn dara. Loolu lañ def ci seen xel, loolu lañ jàppoon seen xel. Ñuy wax ne tey daal dinañ witti tool bi, jariñoo ko, lekk ko, te duñ ci sarax kenn dara. Waaye nag bi nga xam ne dem nañ ba yegg tool ba, li ci tegu mooy falammaa ra'awhaa qaalu innaa la daalluun. Biñ demee ba yegg ba gis tool ba, dañuy wax ne ñun dañoo réer, dañoo jàpp ne jaaruñu ci yoon tool ba. Ndax bañ demee ba niñ ko fekkee tool bi lakk ba ñuul kukk, dañoo jàpp ne lii du seen tool, dañoo réer, dañoo réere yoon wi, waruñoo jaar ci yoon wi daal. Tool bi beneen faneen la nekk, lii beneen tool la, jàppoon nañ ne lii nekkul seen tool. Waaye biñ taxee ba seetantalaat ba xoolaat bu baax, li ñu wax mooy bal nahnu mahrumun. Li am kay mooy li fi nekk mooy ñun dañ ñoo xañ, Yàlla dañoo xañ tool bi, waaye réeruñu fii, suñ tool ba ci boppam la. Li ci teg mooy xaala awsatuhum alam aqul lakum lawlaa tusabbixuun. Awsatuhum mooy ki gën ci ñoom, moo leen wax ne leen xanaa waxuma leen woon ne leen lu tee ngeen wax insha Allah lawlaa tusabbixuun. Baatu tasbix la, mooy sàbbal, lu tee ngeen sàbbal. Waaye fii mufassirun tekkewuñ ko sàbbal, mu mel ne sàbbal Yàlla, waaye liñ ko tekkee fii mooy Lu teewoon ngeen wax insha Allah. Kon day rafet ci jullit bi, lépp looy wax nga wax bu soobee Yàlla, lépp looy wax nga wax insha Allah, te mooy bu soobee Yàlla. Kon bi leen waa ji waxee loolu, ñoom liñ tontu mooy dañoo wax ne qaalu subhaana rabbina inna kunna zalimin. Dañoo wax ne tudd nag suñu sellu boroom. Tasbih subhanallah soo ko waxee mooy yaa ngi sellal Yàlla ci bépp manki manki, yaa ngi setal Yàlla ci doom ak soxna ak Yàlla nekk mbindeef ak Yàlla réere dara ak maanaam soo subhanallah da ba bu am maanaa la boo xam soo ko waxee rek mooy ne yaa ngi nangu ne Yàlla moom mucc na ci gépp manki te làmbo na gépp mat. Kon ñoom dañoo wax ne tudd nañ seelu suñu borom, seelu Yàlla gi, Yàlla kawe na dara daal di xew ci nguuram gi loo xam ne namm ko, Yàlla nammut ñi lekk tool ba. Moo tax ñoom tudd nañ seelu Yàlla, ñi ngi d'accord ni daal dara mënta am lu mel ne ci coobare Yàlla amee. Inna kunna zalimin, daal di wax ne ñoom kat ay dañoo nekk ay tooñkat, dañoo nangu seen jëf ju ñaaw joo xam ne def nañ ko, ne duñ jox kenn ku ñàkk, duñ sarax kenn. Jëf jooju daal lañu i'tiraaf, lañ nangu. Li ci topp mooy fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalaawamun, mooy dañoo commencé di yeddante, ku nekk, kenn ku nekk di yedd sa bopp, ku nekk naan yaa ñu ko yóbbee, ku nekk di wax. Ñi daal di wax ne qaalu yaa waylanaa innaa kunnaa taagiin, ñi móolu seen bopp naan ñoo ko alku, ndax ñun dañoo nekkoon ñoo xam ne ay taagiin, dañoo beewoon rek. Maanaam daal ñoom ñi ngi rëyal seen jëf ji, ñi ngi rëyal seen tooñ gu rëy gi ñu tooñ, maanaam jëf ju ñaaw ji ñu def daal ñu ngi koy rëyal, ñu ngi yedd seen bopp. Kon yaa waylanaa innaa kunnaa taagiin. Liñ ci teg nag mooy asa rabbuna ay yubdilana xayran minha inna ila rabbina raghibun. Am na ñuy jàng ay yubaddilana. Kon ñi ngi yaakaar ci Yàlla daal mu soppil leen ko lu gën li leen Yàlla xañ ni daal muy seen tool bi. Ñoom ñi ngi yaakaar Yàlla jox leen leneen lu ko gën, di wax ne inna ila rabbina raghibun, di wax ne ñun de ñi ngi sàkku ci Yàlla aw yiw, di yaakaar njëggalam gi. Noonu la ko tafsir Razi gi tekkee inna ila rabbina raghibun. Kon ñoom daal ñu ngi wax ne ñun ñu ngi sàkku ci Yàlla aw yiw, di yaakaar njëggalam gi. Kon daal day mel ne tuub nañ. Am na lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci lu mel noonu, bu fekkee ne musiba da la dal, nga daal di wax ne allahumma ajirni fi musibati wa axlif li xayran minha. Loolu képp koo xam ne musiba da la dal nga wax loolu, Yàlla dina la wuutal leneen lu ko gën. Loolu am na histoire bi ñu ci nettali. Soxna soo di Ummu Salama bokkoon ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xam ne borom këram boobu di Abu Salama gën faatu na. Ummu Salama dafa nekkoon di wax loolu li Yonent bi waxoon ne ku musiba dal ngay wax baat yooyu, Yàlla dina la jox leneen lu ko gën. Ummu Salama nekkoon di wax baat yooyu, di wax naan allahumma ajirni fi musibati wa axlif ni xayran minha, di ñaan Yàlla daal jox ko leneen lu ko gën. Yàlla def Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mujj doon borom këram, te moom dafa jaaxle woon sax moom Ummu Salama nan ndax am na keneen ku gën Abu Salama, ndax daal mën na amaan keneen ku gën ba borom këram bu njëkk ba. Par Yàlla def ki gën borom këram bu njëkk muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo mujj nekk borom këram. Kon asa rabbuna an yubdilana xayran minha inna ila rabbina raghibun. Li suñu borom teg mooy kadhalika al adab. Loolu mooy comme ni ñu tuddee, comme Yàlla ni mu tuddee, na mu mbugalee gaa yooyu lakk seen tool ba, noonu la leen di Yàlla mbugalee ñoom waa Makka, wala képp koo xam ne daal jaar nga fa ñee jaaroon, Yàlla jaar ak yow fa mu jaaroon ak ñoom. Kon Yàlla noonu lay mbugale. Waaye nag lim ci teg mooy wala azabul axirati akbar, mbugalum alaxira nag moo gën a rëy. Loolu mbugalum àddina la, waaye mbugalum alaxira moo gën a rëy. Law kaanu ya'lamuun, kon cey suñ xamoon. Kon nit ñi suñ xamee, dinañ moytu mbugalum suñu borom, ndax mbugalum àddina mi li muy métti métti, mbugalum alaxira moo gën a métteeti. Te loolu dinañ ci gën a xam dara lu ñu gën a xóotal ci Alxuraan. Alxuraan dina tudd ay xeeti mbugal yu métti yoo xam ne dina dal waa sawara, Yàlla ñu ci Yàlla boole musal. Kon wala azabul axirati akbaru law kaanu ya'lamuun, mbugalum alaxira moo gën a rëy. Su fekkoon ne xam nañ, su fekkoon ne xam nañ daal dinañ xam ne mbugalum alaxira moo gën a rëy.
Kon Razi mi ngi wax ne li tax xissa bi suñu borom andi ko ci alquran yaari mbir la. Bi ci njëkk mooy Walid ibnu Mughira moom mën a waaru ci alal ji mu yor ak doom yu mu yor, mën a xam ne daal su jaarut tànki sant tànki ngëm Yàlla dina jaar ak moom fa mu jaaroon ak asxaabu janna. Ñaareel mbir bi li tax suñu borom andi xissa bi ci alquran mooy waa Makka dañoo nuroog asxaabul janna, ndax waa Makka bi ñu génnee jëm ci xare Badar dañoo waatoon ne suñ demee dinañ rey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dinañ rey ay saxaabaam. Nga xam ne daal di wax ne suñ dellusee Makka ba ñibbisiwaat nag naan suñuy sàngara, wër kaaba gi, def leen neex, Yàlla njuuy leen. Waaye bañ demee ñoom lañ rey, jàpp leen ay jaam. Nga xam ne la daroon waa asxaabul janna jàpp ne ñoom dinañ jariñu, far affaire këpp seen kaw. Loolu moo dal waa Màkka bi ñuy génnee jëm ci xare Badar. Kon loolu ñu yemale foofu waxtaan bi baneen ñu yeggali suratul Qalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.